Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Sëriñ Muhammadul Muntaqal Mbakki, xalifati Cheikh al Xadim radiyallahu taala anhu, di jaarale nuyoo bi ak ziyaar bi ci moom mu jëm ci mboolem njabootuk Cheikh Ahmadul Xadim, rawatina njabootuk Sëriñ Saalix radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi. Di jaale ñëpp lin bokk, di ziyaar ñëpp kin bokk di Cheikh Moustapha, ñaan suñ borom subhaanahu wa taala teeroo ko ak yërmandeem ak njëggalam, wane la ko ak maamam ju baax ja ak baayam yu baax ya ak magam yu baax ya ko jiitu ak mbokkam yu baax ya ko jiitu yépp. Kon ñuy ñëw rek ci tekki ci wolof marsiya yi nga xam ni dañ ko ko defal, am ñu sàkku ci mbokki taalibe yi ñu jaaral leen ci rek ci làmmiñu wolof ngir ñu mën a xam li ci ne. Kon rek ñu firi ko rek ci tënk. Kon xasida gi maa ngi ko bind min baxril basit. Ma wax ni abkaaka jooyloo na la, yaa man tuhibbul Mustafa, yow mi nga xam ni da nga bëgg Sëriñ Moustapha Saalix, xabaru wafaatihi, xibaaru génn àddunaam. Istarji, waaye nag na nga wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ndax loolu moom la ab jullit war a def bu lu mel ni amee. Istaslim, te nga jébbal Yàlla sa mbir, nungul ko, nungu ab dogalam. Jaraa ndax xas na daw alqadaru dogalub suñu borom. Man yow mi nga xam daal da nga sopp Sëriñ Moustapha Saalix, tey jii xibaar bi nga dégg ci moom muy ak génn àddunaam, xibaar la boo xam ni jooyloo na la, waaye nag dellul ci Yàlla rek te nga jébbal ko sa mbir, te xam ni mooy dogal, talum dogal kenn mënu koo fang. Bukaa una suñuy jooy laa yaruddu mënta delloo qadarallahi dogalub Yàlla bi almuqaddiri mi dogal. Fa sabru kon muñ awlaa moo gën a yey, faaza texe na man sabaru ñamuñ. Jooyi moom mënta delloo li suñ borom tabaaraka wa taala xas dogal ba pare. Kon nag muñ moo gën a yey, te képp ku muñ di nga texe. Mani taaqali xelul na nga xellu yow jullit bi. Alxuldu fi dunya béel ci àdduna, baanat bir na istixaalatuhu ak jongam ak jombam, istixaalatuhu ak jombam. Nux yuxsaru deesi pang ilayhi jëm ca moom Yàlla taala kawe na albasharu mbindeef yépp, nit ñépp. Waaw, na nga xelu te nga xam ni nekk fii ci àdduna di bind di dund béel fi doo fi jóge, loolu moom lu jomb la, jomb gu biir. Nit ñépp des leen di pang ñu jëm ca seen borom. Sawaa uman saxu ki nga xam ni xal la dafa wàcc fiiha ci àdduna, laa yatulu du gudd du yàgg. Fala yaxrurka kon bum la wor zuxrufuha ab taaram, fal mawta xamal ni dee rek tantadiru nga fi néggandiku. Kër gii moom kër la goo xam ni képp ku fi dikk xamal ni sax sax fi mënta yàgg. Kon nag taarub àdduna bum la wor ba nga jëfal àdduna lu ëpp la nga ko war a jëfal, xamal ni moom àdduna amoo loo fi xaar rek lu dul dee. Jahilta réer nga yaaman yow mi nga xam ni rakinta dangaa jeng ila dunya jëm ci àdduna. Fala yasbu ndax du jeng ilayha jëm ci àdduna allabiibu aji yeewu ja, alkayisu jay aji ñor ci yeewu, alxadiru jay aji wattandiku. Man yow mi nga xam ni dangaa jeng jëm ci àdduna, yow daal xamal ni yaa ngi ci réer rek. Ndax koo xam ni boroomum xel nga, yor xer mu ñor tey wattandiku, kooka doo ko gis mukk muy jeng di jëm ci àdduna. Xalaaluha li nga xam ni dafa daan doon lu dagan ci wërsëg ci àdduna, yad'u dafay woo almar'a kemsi lil xisaabi jëm ci règlement gadan ëllëg. Wa fil xaraami nekk na ca la araam nag iqaabullahi mbugalum Yàlla war kadaru ak nëx-nëx. Ma ni àdduna li tax jërta jàpp, lépp loo fi am ci wërsëg wu dagan fàggoo ko fu dagan, def ko fu muy lu lew, nga def ko fu barab bu suñ borom bëgg, loola du tee ëllëg suñ borom dana la taxawal xisaab la ca loolee. Summa la tusalunna yawma idin ani naim. Kon lépp loo fi am muy lu dagan, loolee mën na la jural xisaab mu yàgg ëllëg. Loo fi am nag te jëm amee ko ci lu araam, loola moom mbugalum Yàllaa ca nekk ak ay nëx-nëx. Xuz kon jëlal maa yu fiiduka la nga xam ni dana la jariñ min ha ca àdduna, wal xaraama la araam nag fa daa ba ko fa, wa jumlata shubuhaati ak mboolem yi lënt. Uzkur del fàttaliku Yàlla kaman zakaru naka ña mel ni ña nga xam ni ña ngi koy fàttaliku. Ma ni àdduna daal bul fi jël, bul fi am soxla lu dul rek li nga xam ni da nga ko fi jariñoo, waaye lépp lu xaraam wala muy lu lënt ci àdduna loola ba ko fa, tey fàttaliku Yàlla foo toll. Daa bàyyil xubbaha bëgg àdduna, wazkuril mawta ta ngay fàttaliku dee. Almuraqibu ki nga xam ne mu ngi fuglante ak Yàlla, laa yansaahu du fàtte dee. Raqib kon na ngay fuglante rabbaka ak sa borom, fa huwa ndax sa borom muqtadiru aji kàttanu la. Ma ni na nga ba bëgg àdduna tey fàttaliku dee, xamal ni dee moomu de képp koo xam ne yaa ngi fuglu Yàlla di ko baxel doo ko fàtte mukk. Te Yàlla nag dafa mat a fàttaliku, mat a fuglu, kon nag dee ko fuglu foo toll di ko bàyyi xel, ndax moom Yàlla de ku kàttanu la. Ma ni bulliga eggalees na zural ula ca njobbaxtani kawe al Mustafa al Mbakkiyu, Seex Mustafa Mbakke mu Sëriñ Saalix, fii Shaabaana ci weeru balaxlu wii di atum 1446. Xaaba fàddu na al muridu saadiqu, murid saadiq ba, al wazaru wéeruwaay wa. Rujaahu dellu gi nga xam ni nag dellu na ko moom Seex Moustapha Saalix fii wamtashin ci atum 1446 ginnaaw gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lillaahi jëm ca Yàlla, jàlla màgg na moom Yàlla, jalaaluhu ak màggam. Tuub di loolu dafay feeñal karaamatahu karaamam liman ñeel ña nga xam ni maharu ñoom muus nante yeew. Mani dem gi nga xam ni dem na ko ci wa ama wamtashin di tolloog 100 at ginnaaw bi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu delloo ca boromam tabaraka wa taala ca ama wamsashin. Ma ni loolu de day feeñal rek ni borom karaama la. Moom Cheikh Moustapha nag zaana taaral na at tariqata yoonu murid, qad abda feeñal na maxaasinaha ay rafet rafetam, lin naadiriina ñeel way xool ña, yaraaha muy gis rafet rafet yoonu murid akub taaram, man képp koo xam ni lahu ñeel na ko basaru ab gis. Ma ni Cheikh Moustapha Salih bokkoon na ci ñi nga xam ni yoonu murid dañ leen di sago, muy koo xam ni dafa taaral yoonu murid, feeñal ay rafet rafetam, feeñal ay taaram ñeel ñi nga xam ni ñi yor ay bët di xool. Képp ku yor bët di xool daal, boo xoolee ci ku mel ni sëñ Moustapha Salih di nga xam ni yoon wii kat yoonu xam-xam la, yoonu mbañum rus la, yoonu jëf ju baax la, yoonu wax ju baax la, yoonu liggéey la, yoon la woo xam ni daal jikko ya suñ borom tabaaraka wa taala bëgg ci ab jullit daf koy def ci képp koo xam ni yaa nga ca. Ma ni moom Cheikh Moustapha sama kawe de bi aadaabihi ci ay tegginam, wal ilmi ak xam-xamam, ma amalin ànd ak nag jëf joo xam ni yabtadiru dafay gaawantu bihi ca jëf ja, ilayhi jëm ci moom sanaaul qawmi taggu aw nitam. Ma ni moom Cheikh Moustapha la Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu waxoon, waalam bi anna al ilma wal amala ka adabin tuksibuka al kamala. Moom loola ca la nekkoon, yar nan ko fan ko war a yare, jàngal ko ba pare nag wan ko yoon wa nit di jaar ba jariñoo tegginam yooyu ak xam-xamam boobee. Loolee nag mooy jëf-jëf joo xam ni dafay wane ni nii, dafay wane ni nit ki yarees na ko, jàngalees na ko. Jëf ju baax jooju mu nekkoon nag ca la amee taggu mbooleem nit ñu baax ñi ci réew mi. Ma ni shajaatul Mustafa, njàmbaarek Seex Moustapha Saalix, qaadathu wommat na ko xawda ridan wommatug ngërëm, ilal maali jëm ca daraja yu kawe, ataahu dikkal na ko al fawzu ak texe wa zafaru akuk tuufu. Ma ni nit ki léeg-léeg nga gis koo xam ni ak njàmbaaram daf ko jëmale ci àdduna wala intérêt yi boppam wala loo xam ni sax mën naa am mu koy lor, waaye moom nag ak njàmbaaram daf ko jëme ci lu koy jariñ, ak njàmbaaram mi ngi ko jëme ci xam-xam, ak njàmbaaram mi ngi ko jëme ci wax wax ju yiw ju tedd juy jariñ, jëf-jëf ju yiw ju tedd juy jariñ, jaamu Yàlla, liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, jariñante ak jaami Yàlla yi, jariñante ak ay mbokkam, mane ak ñoom. Moom loolu ca la jëme ak njàmbaaram. Loolu nag moo tax ak texe dikkal na ko, ak tuufu ci lépp lu baax dikkal na ko. Ma ni safa sellal na lahu ñeel ko alqalba ab xolam, xubbu Cheikhi Ahmada, bëgg Cheikh Ahmadou Bamba.
Man Cheikh Ahmadou Bamba moomu nga xam ni bi xubbihi ci bëgg gi mu ko bëggoon, zaala la daña anhu walis ko ashakku sikki sàkka wal gararu ak lépp luy ay wor. Ma ni moom bëgg gi mu bëgg Cheikh Ahmadou Bamba maamam moom Cheikh Moustapha, bëgg googu dafa am lu mu ko jural. Bëgg googu daf ko defal xol bu sell. Xol bu sell nag mooy xol boo xam ni boroom du soxlawoo lu dul ngërëmul suñu borom subhaanahu wa taala, na ko maamam waxe rek: isil muridu laa yuridu abada gayra rida arrahmani xaysu qasada. Koo xam ni daal foo jublu ngërëmul suñu borom tabaaraka wa taala rek nga fay wut di ko fa sàkku, loolu mandargam xol bu sell la, mandargam murid saadixa ngoog. Ma ni diyaauhu ak leeram daal zikru fadli cheikh mooy waxtaane ngëneelul Cheikh Ahmadou Bamba. Diyaauhu ak leeram zikru fadli cheikh Ahmada mooy waxtaane ngëneelul mbaaxuk Cheikh Ahmadou Bamba fii nahaarihi ci bëccëgam wala layaali ak i guddeem. Innahu naka moom Cheikh Moustapha Salih xamaru aw weer la woon. Moom daal li nga xam ne moo doon làmp bi koy niital aw yoonam mooy toog di waxtaane mbaaxuk Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ak ngëneelam. Loola nag doonut loo xam ne daf ko doon def rek di netti liy dem, waaye nag Sëriñ Tuubaa moomu mu doon waxtaane daf ko doon dund di dund aw doxinam. Ma ni taabat teey na bi zikri mazayaahu ci waxtaane ak tudd may Cheikh Ahmadou Bamba majalisuhu ay jataayam. Kaanat nekkoon na majalisuhu ay jataayam tazdahiru daan ràññeeku di fés bi zikri ci waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Moom daal ab jataayam waxtaane Yàlla akub yonantam ak Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Ma ni kon zunnu na ngeen jort bihi ci moom Cheikh Moustapha xawma naa yéen suñu nit xayran aw yiw. Fa saaxibukum ndax seen waa jii di Cheikh Moustapha kaana dafa nekkoon yantasiru doon koo xam ni dafa taxaw temm nag ci jàppale ak dimbali li diini xayril baraaya ñeel diine yi ngën ji mbindeef muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma ni yéen mbokki taaliba yi, mbokki jullit yi, na ngeen njortu aw yiw ci moom. Xam leen ni kat seen waa jii di Cheikh Moustapha Salih nekk na fi di dund ba nim wujjee suñu borom tabaaraka wa taala. Lin xam ci moom te man ko koo seereel mooy yëngoom yëpp liggéeyal diine la, yëngoom yëpp liggéeyal islaam la, yëngoom yëpp liggéeyal Cheikhul Xadim radiyallahu anhu la woon. Manita wallaa moom nag dafa dëddu woon ani danaayaa wadif mbooleem mbir yu suufe yi, muqbilan doon ko jublu li huda mawlaahu jëm ca njubug boroomam. Maa aabahu musu koo sikkal daafun ak lompañ wala xawaru du caagee nag ak ñàkk kàttan. Maanaam nit la woon koo xam ni daal xamee soon na ci moom fulla, xamee soon na ci moom fayda, doonoon ku am taxawaay, wan lépp loo xam ni lu ñàkk fayda la, loo xam ni day tax ñu xeeb doomu aadama, loola daf ko waroon ginnaaw. Doonoon it koo xam ni boroom Pastef la, doon ku dëgër ci lim nekk. Falillahi alhamdu nag lam doon nekk lépp ak njub la ak mbaax. Ma ni kon xaybubatul Mustafa al Mbakki, fàddu gi nga xam ni Sëriñ Moustapha Mbàkke mu Sëriñ Saalix fàddu na ko, tu arriquna fàddu la goo xam ni daf ñuy fogloo, maanaam daf ñuy xañ ay nelaw. Xaaba fàddu na alladi jëmm jooju nga xam ni lam yu dannis musta tilimal irdahu ab deram qadaru benn salte. Ma ni fàddu gi nga xam ni Cheikh Moustapha Salih fàddu na ko, fàddu la goo xam ni daf ñuy fogloo, daf ñuy xañ ay nelaw. Ma ni nag kii nga xam ni moo dëddu tey jii di sëñ Moustapha Salih, nit la woon koo xam ni jëmm la woon joo xam ni ku xam kim doon la, ba tax na daan na sàmm ab deram ba nunguwut dara lu koy gàkkal wala luy tax ñu mën a gis ci moom lenn lu dul noonu tegu ci ab deram. Ma ni kon faqadatumul yawma ñàkk ngeen tey yéen yéenu murit cheykhan sëriñ boo xam ni aaliman boroom xam-xam la woon boo xam ni qaadathu daf ko wommat himmatuhu yitteem li huda mawlaahu jëm ca njubug boroomam. Faatabiru kon nag lii na ngeen ci waaru. Ma ni yéen yoonu murit tey ñàkk ngeen sëriñ boo xam ni dafa doonoon boroom xam-xam, doonoon koo xam ni yitteem daf ko wommat jëme ko ci njubug suñu borom subhaanahu wa taala. Kon nag lii leçon la bu ñu suñu borom tabaaraka wa taala jox, ñun ñëpp ñu war cee ba xel xam ni fii du kër, wax ji yëpp loolu la. Qadaau rabbi dogalub sama borom nag, atteb sama borom. Kon qadaau rabbi atteb sama borom taala kawe na, laa yu raddu mënee su koo delloo, mënee su koo fang. Siiqa màngees na, siiqa jiitalees na, siiqa wommatees na lahu jëm ca moom alladi jëmm ja nga xam ni umruhu ak dundam qad taaba teey na wa siyaru ak ay jaar-jaaram. Man ni lu suñ borom tabaraka wa taala dogal loola kenn mënu koo fang. Kii nga xam ni nag tey jii moom lan Jël yóbbu ko fa moom muy Serigne Moustapha Saleh. Nit la koo xam ni jëmm la joo xam ni liñ ko mën a seereel mooy ak dundam dund gu teey la, ay jaar-jaaram jaar-jaar yu teey la. Ma ni kon nag kuunu nekk leen raadina di way gërëm bi maa ci li nga xam ni qad qadaa atte na ko ar rabbul jamilu, borom bu rafet ba muy suñu borom subhaanahu wa taala, lahu ñeel ko. Wastarji'u, na ngeen dellu ci Yàlla, wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Daaw ba leen ashakwa njàmbat wa daru tabako. Moom daal li suñ borom dogal ci moom, suñu borom boobu nga xam ni Cheikhul Xadim nee na fa kullu ma faalahu jalilu fa daaka mutlaqan huwa al jamilu, lépp lu mu def loola mooy la rafet, moo def lii. Kon nag ñun ñëpp nan maase gërëm dogalu suñ borom ci moom tabaaraka wa taala, te bañ a jàmbat, te wax rek ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mani li man ñeel na Yàlla mi nga xam ni lahu ñeel na ko al arshu arsh wal kursi ak kursi, tasiru lay mujj al umuru ma an mbir yëpp. Yafaalu ma sha, moom Yàlla moomu nag mooy def lu ko soob, fa huwa ndax moom muqtadiru aji kàttanu la. Ma ni suñ borom mi moom arash moom kursi, mbir yëpp ci moom lay mujj. Moom suñu borom tabaaraka wa taala moomu nag mooy faalul lima yuridu, lim na ma def moomu lay def, te mooy borom kàttan gi nga xam ni dara du taxaw di dogale ak ab dogalam. Man waxaduhu, ña wéetal Yàlla moomu nag, hum ñoom al akyaasu ñooy ña yeew, wal uqalaa ñooy borom xel ya. Subhaanahu, tudd naa sellam ga, wa taala te kawe na, laysa yaftaqiru, moom suñu borom du aajowoo jëm ci kenn, du soxlaal kenn dara, waaye mbindeefam yi ñoo koy soxlaal. Ma ni moom suñu borom tabaaraka wa taala mooy ki nga xam ni ki yeewu te am xel dëgg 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 mooy ki ko wéetal. Moom suñ borom subhaanahu wa taala moom mooy aji woomal ji nga xam ni doylu na ci boppam, soxlaalul kenn dara. Narda kon nag dañuy gërëm rek bi xukmika ci sab atte, xayral xaakimiina, yow Yàlla mi nga xam ne yaa gën ci attekat yi. Fama lanaa, ndax ñun de amuñu si waa ko kudul yow ilaahun jeneen Yàlla. Inna naa naka ñun soburu way muñ leen. Kon daal yow suñu borom subhaanahu wa taala, ñu ngi lay xamal ni duñ def lu dul gërëm sab atte, yow mi nga xam ni yaa gën ci ñi atte, ndax amuñu jeneen Yàlla ju dul yow. Kon nag loo dogal rek wala nga atte ko loola dañ cey ànd te muñ muñ gu rafet. Hëb waaye nag ñu ngi lay ñaan na nga may rahmatan yërmande rabbana yow suñu borom lil Moustapha ñeel Sëriñ Moustapha Salih, waxfir na nga jéggal lahu ñeel ko, fa anta ndax yow Yàlla ganiyun aji woomal nga, wa huwa ta moom muftaqiru ku aajowoo sa yërmande la, ku aajowoo sa njéggal la, ku aajowoo sa ngërmaane la. Kon nag ñu ngi lay ñaan na nga ko jéggal, na nga ko yërëm, na nga ko gërëm. Waliyanaa, yow Yàlla mi nga xam ne yaay suñu péete di aji méngoo suñuy mbir, irhamhu na nga ko yërëm, waktub na nga accordé, na nga bind la lahu ñeel ko xayra magfiratin ngën ji njéggal, wa anzilhu na nga ko dalal fil jannaati ca aljanna, ca aljanna ya yaftaxiru, bu boobaa nag inchaa allahu taala nag ca lay ndamu. Ma ne yow Yàlla mi nga xam ne nag yaay suñu kilifa méngoo suñu mbir, ñu ngi lay ñaan na nga ko yërëm ta nga accordel ko njéggal ta nga dalal ko nag ca aljanna ya. Foofee nag ku fa egg nag bu la neexee ndamu. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na ku jéggi siraat ba tàbbi aljanna, foofee nag ndamu jot na, bu la neexee ndamul. Kon nag yal na ko suñ borom tabaaraka wa taala boole ca ñam defal ndam loolee. Yurdihi, yal na ko gërëm loo, yal na ko kontaan loo, bir rahmati ci yërmandeem, ar rabbu alladi borom bi nga xam ni narumu ñi ngi sàkku salawaat yi ay julleem ay xéewalam liman ñeel yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni xiidat wommatees na lahu ñeel ko assuwaru saari alquraan ya. Kon daal ñu ngi ñaan suñ borom gërëm loo ko te bégloo ko, kontaan loo ko ci yërmandeem, moom suñ borom moom nga xam ni moom la ñuy sàkkul ak julli ak sëlmal ñeel yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tukkee fa moom. Kon mbokk yi, loolu moo doon xasida gi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.